Démarrer ak sport ak Mamadou Ndiaye, njëkkee ko CAN 2021 wala Mondial 2022.
Voilà, mondial 2022 bi nga xam ne ñu ko jàpp ca Qatar, éliminatoire yi jàppoon nañ ko ci, nasoon nañ ko ci weer yi ñu génn, mais Covid bi moo tax ñu dakkaloon lépp li nga xamante ni rassemblement la ak activité sportive yi. Démb nag, Confédération africaine de football, mooy waa CAF yi, génne nañu li nga xamante ni mooy programme bi nga xam ne nas nañ ko ngir reprendre li nga xam ne mooy compétition yi. Jàpp nañ ko ci mois de novembre bi ñu jëm, fas yéene daal di dérouler lii di troisième ak quatrième journée bi. Mu nekk date yi nga xam ne ñëpp a ko doon xaar, ndaxte dañoo xamul woon fi mu ne nii yëf yi fan la mujjee ki ak Covid beeg ak yenn activités yi. Donc jàpp nañ ko ci mois de novembre bi, incha Allah ci lañ fas yéene ñëwaat ci troisième ak quatrième journée éliminatoire li nga xamante ni aussi ci lañ programmé lii di CAN beeg ak yenn journée yi nga xam ne def nañ ko ngir waajal Coupe du monde bu Qatar 2022. Mu nag ay dates yi nga xamante ni waa CAF gën nañ ko fësal démb. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la te ñëpp a ko doon xaar. Leneen li bàyyi, dañuy ñëw ci Ligue des champions bi nga xam ne xam nañu final bi nga xam ne moo nar a dox ci atum 2020 bi, muy dox ci diggante Paris Saint-Germain ak ñii di waa Bayern. Démb seen victoire bi nga xam ne am nañ ko devant Lyon 3 buts à 0, mu nekkoon match bi nga xamante ni donte ñii di waa Allemagne yi di Bayern nekkul woon match bu jafe lool ci seen kanamu Lyon, nga xamante ni aussi donte ñoom ñoo njëkk am ay occasion yoo xam ne ay occasion yu décisif la, mais dañ ko raté. Gannaaw ba la daal di ñii di waa Bayern daal di def lijjanti match bi, comme ni nga ko waxee woon démb, pronostic bi nga xamoon.
Eh, man professionnel laa tamit.
Oui, pronostic bi nga joxe woon démb moom moo am Bu mag bu mag démb nag.
Analyseur la.
Léegi nag ñu ngi xaar final bi dimanche, incha Allah, ci diggante Paris Saint-Germain. Wax nañ ko, mu nar a nekk finalam gu njëkk ci Ligue des champions gannaaw ba fa waa Qatar yi ñëwee depuis atum 2011 ba léegi. Ci histoire Paris Saint-Germain sax d'ailleurs, ñi ngi doog a yegsi ci niveau compétition bi. En tout cas Paris ñu koy xaar ci diggante ñoom Neymar ak ñoom Mbappé ak ñoom Di Maria. Ñi fas yéene jàkkaarloog ñoom.
Ay xale yu am gàllaaj lañu. Eh yow, ñooñu fii la ñu fekk baax. Mbappé kanamam gi boo ko xoolee xam ni papa ji woote na Cameroun.
Laale na ak ñoom.
Waxtaan ak ñoom.
Woote na Cameroun ñaari paa. Papa woo na ñaari paa yu nekk Yaoundé. Yow yii bii accélération. Xaaral ba final bi nga xool ñoo koy jël.
Bilaay bilaay, loolu de.
Papa woo na ñaari tungu ne ñu nekk Yaoundé. Tubaab yi dañoo am gàllaaj. Ñi rek laa xam.
En tout cas ñi ngi mu nar a nekk final bu nar a neex, ndaxte Bayern tamit seen exploit yu am solo la, mais nag ñu jaar fas yéene jàkkaarloog Bayern boo xamante ni équipe bu taxaw la fi mu ne nii, ñoom Serge Gnabry, ñoo xamante ni ay ñoom Robert Lewandowski, polonais bi nga xamante ni actuellement bokk na ci ñi gën a taxaw ci saison bi ren, mais malheureusement Ballon d'Or bi ñëpp njort ni moom lañ ko waroon jox, mais malheureusement dañoo annulé li nga xamante ne mooy trophée Ballon d'Or bi fas yéene bi waroon am ren.
Seen exploit yi dafa gàllaaje torop.
Mais en tout cas bokk na ci joueurs yi nga xam ne ñoo gën a fës d'ailleurs ci Ligue des champions bi. Déjà 15 buts la dugal, bariwul ci ñi nga xamante def nañ.
Moom Gnabry wala keneen ki?
Moom Lewandowski, polonais bi gis nga ko noonu.
Polonais bi. Bundobre
Waaw, moom mii de moo dugal 15 buts, Gnabry 9 buts la am ci Ligue des champions yi.
Gnabry ak ñoo rëy, ak ñoo rëy tur.
Donc ñoom ñaar, moom kii d'origine ivoirienne, Serge Gnabry.
Serge Gnabry. Ah, moom na woote Abidjan rek. Xeex la rek.
Waaw.
Mënul ñàkk de. Affaire yi foog mu rax élage.
Xeex de toog baaxu ci Baye Cheikh.
Waaw, yee du football rek.
Da nga tëdd. Erreur la.
Affaire du talent rek.
Xanaa
Xoola d'habitude footballeur yi ëpp talent pour la plupart, et moi ça j'ai remarqué ça au Sénégal, d'habitude ñi ëpp talent ci koñ yi duñu sax percer ci football.
Eh mbay.
mais dëgg la, mais constat boobu ñëpp ko xoolal.
Affaire du toog.
Ko ñu nawetaan yi, ñi nga daan dégg ñu dafa mënoon football wala dafa defoon nii, doo dégg, très rare nga ciy dégg ñoo xam dañuy percer, wala même bu fekkee dañuy percer sax duñ def carrière bi nga xam moom la ñuy xaar ci ñoom.
Dañuy fay. Benn test la ñuy def ba ñaar.
Bari na.
Doguma la, barke dem rek maa ngi siy xool Cheikh Sarr bi nekkoon GIA, gaucher bi,
Dëgg la de.
Cheikh Sarr, waaw.
le gaucher magique. May xool man après ndeysaan ma analyser comme ni Baye waxee rek, ma ne àdduna daal dafa doy waar. Ak ni mu mën a woon football mooy, mais persawul par rapport ak carrière bi ñu doon xaar si moom.
Non, dëgg la, loolu constat boobu ñëpp koy def. Ñëpp naan parfois ci koñ yi doon nañu am ay joueurs yi nga xamante ne bu fekkoon sax mujj gi dañ naan bu fekkoon jamono ji la, ñooñu dinañ fexe ba nekk professionnel.
Chance la aussi hein, parallèlement. Yu taxe et am naa ci.
Mais Baye Cheikh, bul sori, man mi ailier bu mag laa woon.
Ah, mu ngoog. Te percé wu ci.
Te percé wu ma. Je n'ai pas percé.
Ah, mu ngoog. Xam nga ni heure bi boo ci percé woon ba tey nekk nga
Baye Cheikh. Ah oui, vraiment.
Ancien gloire.
ancien footballeur bu PSG.
Ancien couloir. Boobu PSG.
Mamadou Mbaye bu PSG.
Ah oui.
Heure bi laay jaw mu ngi lay waxtaane ñëwoon démb.
Ah oui. Te dama daan sant
Kon heure bi jaaroon na ñëwoon démb.
Yii heure bi non seulement jaaroon na ñëwoon démb, mais tabax na ay immeuble yu bëri fii ci dëkk bi.
dama daan centré muy dugg, Baye Cheikh.
Ah ben voilà.
Ah. Percé wu ma, je n'ai pas percé.
Quand même.
Ban la ci woon, gauche bi wala droite bi?
Non, droite nag.
Ailier droite.
Waaw, ailier droite.
Yàggul noonu parce que mook ñoom Salam Diallo ñoo daan footballandoo.
Waaw, Salam nag mbay te mayo rek la fa nekkee woon.
Grand mbubu yee ko yóbbaale rek. Te mayo ak supporter.
Te mayo ak jëli bal corner. Corner bal corner bu génn mu dem jëli bal. Loolu rek la fa nekkee woon.
Mbete mbete man ak glacière yi. Am Naa ci nijaay boo xamante ni ndeysaan ma nga bejjaaw, maam góor maa ngi koy nuyu, kenn dàq ko woon football jaxaaw, waaye ma nga toog rek.
Dëgg
Bul sonn.
Fan yee sama yaay nee na mu ngi jaay fëgg jaay.
non, dëgg la de.
Yooyu ci yooyu ngay mujj. Ah,
Xoolal exemple bi nga joxe. Am na ci koñ bu ci nekk.
Koñ bu nekk.
Koñ bu ci nekk ci am na ci Sénégal koo xamante ni talent la amoon, mënoon football, nekkoon ci nawetaan yi, ñëpp doon yaakaar ni
ay talent, ay talent, ouais, ay talent, ay talent, ouais. Grand footballeur.
Wallahi.
dina percer bu baax ci football. Am na ci koñ bu ci nekk. Dañ koy waxtaan.
Mais moi je pense que chance la, ah.
Chance la. Non, football bi kay boo waxee au delà de
Ah, war sa
Wërsëg la rek, waaw.
talent bi, chance bi mi ngi ci.
Parce que parallèlement nag am na ñu bëri ñu ci percé quand même.
Destin dafa fort. Destin dafa fort. Li Yàlla nam ci yow kenn mënu ci dara.
Destin waay. Dëgg la de, kenn mënu ci dara.
Moo tax na gaa yi gëm Yàlla.
Dëgg la de.
Yàlla joxe course bi moo ko dawal.
Dëgg la de.
Ku fu waay àgg rek Yàlla la fa àggal.
Moo tax da ngay gis xale yeeg seeni crampon dañuy xëccu ndeysaan.
Wallahi wallahi.
Non, dogguma, léeg-léeg nga seetaan match.
Ku ci échec ci test da nga koy yërëm a yërëm.
Léeg-léeg nga seetaan match, gis benn joueur, yow da nga yéemu naan kii fan la jaar ba mën a lekk si
Da nga naan nii ni mu def.
Fan la jaar ba nekk footballeur,
xaalis football.
Dëgg la, loolu dëgg la,
Parce que da lay yéem quoi.
effectivement.
Waa
loolu moom dëgg la moom.
Da lay yéem,
Parfois
chance la.
nga ko gis kenn da nga naan mais nii attends, fan la jaar?
nga gis koo xamante ni moom muy def yenn joueurs yi, da nga naan kii fan la jaar ba
Mais wërsëg mooy li
Dëgg la de.
nekk footballeur.
nga wax rek, doomu aadama fu mu yegg rek Yàlla moom moo fa yegg. Man sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne bu ngeen di wut, wut leen ak dignité. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que Yàlla bind na yépp ba pare.
Yàlla noppi na
Ba pare.
Boo ko amee amin bu ñaaw tamit day ñaaw rek.
kay.
Donc ne comme li ñuy wax rek ne lépp rafet. Waaye itam gëm Yàlla ba pare ñu yéenente ko. Nga xam ne lii du sa wërsëg, waroo ko lekk. Lii sa wërsëg da nga ko war a lekk. Tey ji ba ci li ñuy waxtaane Covid bi. Parce que dama toog am comme si waxtaan, ma ne ko pourtant man analyse bu positive laa si def. Ma yow looy wax nii? Ma ne ko ankay. Ma ne ko parce que mënoon na fi gën a ñaaw.
Waaw, surtout.
Mënoon na fi gën a ñaaw. Li tax Yàlla mu dogal ni mu dogale nii. Metti na, diis na gaa, mais am na nu mu doon demee doon na gën a diis. Moo tax jaam bi toujours lu borom bi subhanahu wa taala dogal si yow rek sant si Yàlla.
Na sant Yàlla.
Ndax nit yootu na dara daj si lu ne xar si tànk tubéyam fekk gënul si moom.
Te gënul ci moom.
Wallahi karim.
Te gënul ci moom.
Keroog ba mu ko téyee la génn àdduna, fekkew ko,
Fekkewu ko, talu ko.
Dëgg la de.
nettaliw ko. Moo tax léeg-léeg toujours lu ñuy demee rek nañuy demee xel. Waaye itam ak gëm borom bi subhanahu wa taala, xam ne lu mu dogal si ñun rek moom moo gën. Mooy li Mamadou Niang gis koo xamante ne mooy li Baye wax léegi, koo xam ne boo ko buñ defee test jàllul, lu ne lay daj, dina jooy, dina nangam nangam, fekk na amaana loolu moom moo gën si moom. Te dañ ma jéggal comme ni ñu koy wax, loo si mën a dégg tamit ñaaw moom moo gën dee.
Gënul ci moom.
Dëgg la de.
Dëgg la waay.
Dëgg la de.
Ñaaw a gën dee de.
Gën a ñaaw sax a gën a dee.
Nee na
Gën a ñaaw moo gën
Gën a
gën a ñaaw.
a dee.
ñaaw moo gën dee de.
Mën a ñaaw mën a ñaaw.
Dëgg la de mbay.
Ñaaw gën dee de,
Dëgg
Nee na gën
dëgg
la de mbay.
a ñaaw.
la de, dëgg la de.
Waaw, mu ngi noonu.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Nee na waxuma la ñaaw.
Mooy comme période yi nga xamante ni yenn centre yi avant Covid bi, yenn centre de formation yi dañu doon def ay tests.
Tonton Garmi bàyyi ñu.
Xam naa ñoom ñu mel ni ñoom El Hadj Garmi, seen sët yi sonal leen rek, papa yóbbu ñu ñu dem defi test yeegi fajar nga gis 6 heures du matin ci stade yi ñu ànd ak seen doom yi.
Yóbbu xale yëpp.
Ñoom
Ndeysaan,
Ndeysaan.
ñëpp bëgg nekk rêve la, ñoom ñëpp dañuy bëgg mel ni ñoom Sadio Mané, dañuy bëgg mel ni ñoom Idrissa Gana Gueye.
dëgg la.
Ndeysaan.
Mais da ngay gis après bu ñu sélectionné seggee yóbbu ci biir centre yi, ñenn sax ñoo ci ñooñu ñëpp, ñenn ñoo ciy réussir nekk ay professionnels, ñeneen ñi léegi centre de formation au moins que léegi am
Bien sûr.
Di nga sport étude
na dinañ la sport étude, di nga jàng, di nga dem am beneen métier boo xamante ne bu dul ci sport, bu dul ci football bi rek, di nga am possibilité exercer ko, te loolu nekk na lu am solo.
Beneen métier boo xam ne bu bokk football.
Wallahi.
Et puis même souvent les gens te disent ñi nekk ci centre de formation yi li ci ëpp ñoo ëpp chance. Et puis ñeneen ñi dañu ragal par exemple championnat populaire lu mel ni nawetaan, parce que xam nga à la base day nekk foo, mais après dootul nekk football kese, day nekk football ak leneen. Donc yooyu yëpp ñenn ñi dañ naan la kii cata ko téye, kii nangam moo ko téye.
Wala mystique bi yi fi nawetaan la.
C'est des croyances yoo xamante ne malheureusement dafa exister, parce que ils sont nombreux joueurs yoo xamante ne tey ñii dañ naan la bi ñu pourtant démb la war veille bi mu waree dem defi test, ci la tànk bi am problème, ci la ko lii dal, ci la ko lii dal. On est au Sénégal, on est en Afrique, oui, te nawetaan ak loolu ñoo ànd.
Mooy xon yi, xon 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 xon.
C'est-à-dire par exemple bu ñuy wax, parce que fii bu ñuy wax championnat populaire, nawetaan la ñuy gën a xalaat, te bokk na ci li nga xamante ne non seulement moo ëpp li muy regroupé ci ay nit, mais ni làmb amee mystique noonu la nawetaan amee mystique. Donc aujourd'hui da ngay gis xale bi nekk ci centre bi di football, li ci ëpp mooy ëpp 1000 chances réussir que ki nga xamante ne ci nawetaan la nekk, à moins que ñu teel ko génne ci nawetaan yóbbu ko feneen, jéem ko professionnaliser, mu xam ni lii sport la avant tout. Malheureusement souvent ñëpp mën nañu bañ a am chance boobu. Mooy li Mamadou Ndiaye wax sànq, kon ñu bëri boo demee Grand Yoff, boo demee Jëppal, ñun par exemple bi may gën a nekk xale, am na benn jour boo xam ne dafa siiwoon Liberté 4 bu ñu doon wax Joli Cœur, ñëpp ko bëggoon ndax mën football.
Anamu.
Man laa xamatuma sax fan la nekk parce que déggatuma ko. Et pourtant heure bi yaakaaroon naa ne ay Barcelone la koy fekk ak ay Paris Saint-Germain.
Peut-être seen koñ am na fa yow Patte d'Oie.
Donc ça existe pratiquement dans tous les quartiers.
Loolu du jeex, du jeex. Waaw, mu ngi en tout cas daal yëf yi moom li ma waxoon sànq rek, nañ si demee toujours li nga moom moo di xel.
Ngëm yàlla.
Waaw, ak ngëm Yàlla. Yaa ngi wax sànq ay blessure et tout, am na Van Basten bi muy gaañu, kenn du wax xool wala nangam, mais si digg carrière am mu am.
Mais xon baax na yow yaa oustaz.
Waaw, mu am, mais ñaan lu rek.
Ah.
Gis nga xoo bu doon maye dara si waxin, kon ñun chaque année ñooy jël coupe d'Afrique. Saa yu ñu demee compétition ñoo koy jël.
Dëgg la.
Jël coupe du monde, waaye coupe du monde mës a dugg Afrique te dañuy xon ba dugg boîte vocale. Du dëgg, maanaam li ma bëgg a wax foofu.
Mais est-ce que coupe du monde du tab xon yu jógee fii dem ci beneen équipe?
Mais xam naa suñu xon yi territoire la.
Ah, dégguma, mais liggéey ñàkk mooy tax ñàkk.
Day waar de.
Xon territoire Xëy na xon yi fii rek la yem.
Waaw, mu ngi si. Waaw, mystique bi mu ngi si, mais dama ne Waaw, peut-être loolu lépp
Seen durée de vie Sénégal la yem.
Bu jéggee ndox mi day yàqu.
Jéggi ndox di toj.
Yooyu yëpp mën na nekk, mais liggéey d'abord, parce que tamit la preuve, sëriñ si lay xoomal, boo leen soloon ay moyens dugal leen si terrain bi.
Ah, mais du seen profession. Ñoo xoomal seen profession.
Waaw.
Mais oustaz, nawetaan da ngay gis sëriñ bu nekk ci kaw, match bi des une minute, courant coupé, courant tàkkaat, yëf yi changé. Ñun seetaan nañ nawetaan, oustaz.
Waaw, man dama ko joué, man mii toog di Yow da nga ko seetaan, man dama ko joué.
Très bien. Très bien.
Ci terrain bi.
Waaw, ne si terrain bi.
Xale yi xamuñu la, dañ la xeeb.
Lu ne dañ ko siy gis, lu ne dañ la koy defloo.
La xeeb.
Billaay billaay, Baye Cheikh, maa ngi wax ne am na génn góor gu tudd Alaaji Abdoulaye Pouy, ma nga mbaaw.
Wallaay, Baye Ablaye
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Bàyyi
Danaan fa camp yi dara duñu dugg tey mi ne.
Waaw, yooyu yëpp man day am.
Dara dugg te ni mu koy waxee dara dugg fa.
Am na, ça existe.
Yooyu yëpp day am, bien sûr. Lébu ngay waxal loolu, ça existe, xam naa ko. La preuve, kii toog jékki-jékki ñu ne xelam dafa dem, mu jël paanu mbeex naan ko wala siwoo mbeex naan ko. Xam nga loolu naturelul.
Lan moo la mbeex?
Mooy ndoxu géej.
Wax ko ñii dañ ko xam, ñëppay la bu pour ñuy seetaan.
Mbeex mooy ndoxu géej.
Lan moo la mbeex?
Ndoxu géej, nit ku normal boo ko si joxee kaasu Dëgg.
Aw, lan moo la mbeex?
Mais gis ñu toll fa nga xamante ni da nga koy jox siwoo ndoxu géej mbeex, mu naan ko ba mu jeex.
Wax ko ka.
Dëgg la.
Te def benn effet si moom. Donc maanaam ay réalité yi nga xamante ni daf ci am, kenn mënu ko pousse. Mais li mu bëgg a rek ñu accès ko mooy toujours ñu xam ne liggéey mooy tax a fayeeku.
Ñu bañ a jàpp ni loolu rek la.
Mooy tax a jëriñ.
C'est pas que mystique bi.
Ñaan lu dëgg baax na. Aar sa bopp baax na, fegu baax na, mais lépp nga teg ko si li nga xam ne comme ni ñu ko waxee dans les règles de l'art, bañ a jël lépp. Te tey jii da ngay gis koo xamante ni day xëy am béjjën bu mu doon takk, xëy dem wuti amul.
Mu ne béjjën.
Jàllaam bopp bi ne béjjën ba la.
Boo fàtte.
Dama fàtte béjjën ba. Te fekk béjjën bi mayewul dara. Yàllaay maye. Donc yooyu day dugg si xeetu bokkaale.
Xëy na béjjën ba dafa dalal xel rek.
Waaw.
Waaw, waaye mayewul dara.
Waaw, Psychologiquement parlant, ça peut être
dalal xel.
Waaw, mooy li almaktum waxoon rek, radiyallahu taala anhu. Nee na du tee dee, waaye dina rafetul
mën na dalal xel.
Dëgg la de, day dalal xel de, day dalal xel de, day dalal xel de. Bon, mais on pense à tous ces footballeurs.
Yal na leen Yàlla may defal jàmm rek ak salaam.
Xale yi ci dugg itam bëgg cee percé, yàlla nañ ci percé. Ñi ci percé wul malheureusement, restez toujours des passionnés. Xool leen match yu mag yi, ça fait plaisir. Maa ngi tooñ suma benn nijaay Maam Góor, moom mu ngi Thiès, c'était un grand footballeur. Waaye léegi am nay jarbaatu pa, donc moom pa la. Ñu ngi koy nuyu ainsi que yeneen footballeurs yi, xale yi ñoom ñu ngi ci club yi, ñu ngi def ay vidéo di ko envoyé et yàlla baax na. Merci en tout cas Mamadou Ndiaye. Donc 2022 ci la ñuy amal Coupe d'Afrique bi.
Ci 2021.
2021, super.
2022 Coupe du monde bi.
2022 mooy Coupe du monde bi, 2021 mooy Coupe d'Afrique des Nations, voilà.